Buñ ne Seyduna Muhammad looy wax?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu tekki? Salla, Yàlla na ko Yàlla doolee jéggal. Allahu, yow Yàlla lañ koy ñaan. Alayhi, ci moom Rasulullah. Wa sallam, te nga musal ko. Ani fuñ ñaanalee Seyduna Muhammad leer? Dégg nga ko? Sëñ bi moom Yàlla na Yàlla yokk leeram. Loo ci teg tataas ma ci barkeem. Boo taasoo ci barke koo xam amagul njéggalal Yàlla, bu ami njar nangoo foo jëm? Te it gis naa lu ma metti. Danga taxaw ci jàkka julli ne iyaaka naabudu wa iyaaka nastainu, ba pare sukk ci bàmmeel di ñaan sa soxla.
Aywa, lan moo si nekk?
Ki nga xam ne yaa ko yeew ba mu dëgër, gasal ko bàmmeel, dugal suul, sukkaat fa di ñaan sa soxla, koy ñaan? Yow au lieu nga ñaanal ko, déedéet, toog fa di ñaan soxla, koy ñaan? Benn nga dékk sa loxo bàmmeel di wax ak koo xam ne du la tontu. Bu la tontu woon léegi nga fëx bàyyi say daal daw. Bu yëngaloon loxo ci bàmmeel nga milliard di la ko jox, daa ko jël. Ana Yàlla? Te it maa ngi am lu may dégg.
Partagé leen vidéo bi, partagé leen vidéo bi bu baax a baax a baax a baax, ndax lu am solo la waa ji wax.
Ñu ne jigéen du dugg armeel. Man weddi naa ko de. Xabru sëriñ si ñan ñoo fi fees? Dinaa la may benn secret. Ci suñu jamono ji nga dégg jigéen di sëy bëgg am doom mu të. Suñu jamono yaay barewut. Xam nga lu tax mu bare léegi? Ñaar. Ci sama xel bu gàtt, jigéen ju toll ci njur warta xam xunóot. Xunóot bi ñuy jàng ci julli suba, jigéen a tax ñu di ko yellu. Boo ko jàngee ci kaw, jigéen ju ànd ak ëmb bu ca déggee benn araf bu amul chance lépp tuuru. Jigéen bu ko mokkalee ci ndawam bu amul chance jaasir. Te loolu ñi ko xam duñ ko wax kenn, dañ lay bàyyi ca lëndëm gi ngay dem. Nil benn. Ñaareel bi dañuy sol silibab kese, woddu dugg ci xabru sëriñ si. Le fait que sëriñ bi tere la sa armeelu baay, jigéen du fa dugg, ubbi la bàmmeelu baayam, xel nangu na ko. Silibab kese wala ñàkk sol dara, wodd ñëw taxaw di ziar. Ki ngay ziar yaa ngi taxaw tiimale ko sa awra. Ku ñu dugal bàmmeel yeewu nga. Boo taxaw ziar ki ngay ziar yaa ngi taxaw tiimale ko sa awra. Mu taxaw, mu tëdd fa mu tëdd di la móolu. Nga jóge fa dem kër ga. Man de dem naa Tiwaawan, dugg naa ca xabru yëpp, ziar naa xabru yëpp. Fekk fa nga gën a yàqalee sa bopp. Tiwaawan lañ nekk, doo gis jigéen ju sant si ju taxawal ci xabru yi, parce que yee nañ leen, parce que yee nañ leen, xam nañ li xew. Jigéen ñeent la ko Yàlla di meree, tëj buntam àdduna ak àllaaxira. Waajur mer, Yàlla mer tëj say bunt, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sa borom kër mere la ci farata, Yàlla mer tëj say bunt, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bopp neen, Yàlla mer tëj say bunt, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jigéen ñeenteel mooy warta génn néegam te jiitalul tubéy. Te jigéen boo ñëwee te Tiwaawan bëgg a defaru ne da ngay ziar, boo bëggee ziar taxawal Carrefour. Carrefour ba ca station nga def sa ziar, waaye bul taxaw mukk ci buntu xabru sëriñ si. Waaye da nga naan ñëw ba ne ko ràpp te sa armeelu baay araam la. Xel nangu na. Looloo ñu sonal. Kaamin yi ñuy wàcce ci dëj yi am na lu ko gën a dal sama xel, ndax wàcceetuñ ko, xaalis la ñuy wàcce léegi. Bu ñu demee bay waxaale kaamin, ani kaamin? Seetlul ñi koy waxaale kan moo wér.
Ñi koy jàng sax wéru wér.
Xam nga lu tax duñu wér? Da ngaa waxaale, da ngaa fayeeku. Boo fayee ko nga lekk te fekk ñaan gi nanguwul, foo jëm? Nga dem jël ko jox ko sa njaboot ñu lekk, foo jëm? Seetlu nga leen Sénégal, jullit ñi rek a feebar ci fànn yëpp. Ndoxu cité ngi nii, ani njaago bu ko jàmbat? Gis nga ko? Gis nga chrétien bu la ko jàmbat? Xam nga lu ko waral? Ñun lu ñuy wax ci julli, iyaaka Wa iyaaka ñun waxuñu dëgg. Njaago bi chrétien moom la firi dem di ko jëfe.
Te ñun jëfewuñ.
Ñun ci buntu làmmiñ bi la yam. Ñun bu neexee ñu ne sëriñ bi la, bu naqaree ñu ne cey Yàlla. Ani Yàlla.
Njaago buy yalwaan tam deman.
Doo ko gis. Ñoom bu neexee ñu delloo Yàlla, bu naqaree ñu delloo Yàlla. Ñun lu baax lu ne sëñ bi la, lu bon lu ne ñu ne ndogal Yàlla. Ma jox la leen. Est-ce que xam nga ne Sénégal bi maam Abdoul Aziz Dabakh génne àdduna ak tey, est-ce que xam nga ne Sénégal dañuy lakk néew?
Ci naka?
Tiwaawan gi dañuy lakk néew.
Ci naka?
Nit day dee ñu sang-sang tëral jullee di la yor bàmmeel, Yàlla na ko sëriñ bi teeru. Waaw, bu dee sëñ baa nga sawara nag, koo xam ne dañ koo jomba ñaanal njéggal, dañ koo jomba ñaanal njéggal. Fii amul kenn ku amul benn sëriñ buñ fi ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, Yàlla na Yàlla yokki leeram. Te Seydina Muhammad ba tey njéggal lañ koy ñaanal.
Kon
Ku dee ñu ne ma nga aljanna, foo ko teg? Te Seydina Muhammad duggagul aljanna. Ñëpp a nga barzaq di xaar, yow nga ne sëñ baa nga biir aljanna, foo ko teg?
Mais sëriñ si tam damay gis ne buñ génnee àdduna bi kenn du dégg ñu naan miraas nañ leen ak yooyu. Yow
Moo tax nga ba pare nga ne sëñ baa nga biir aljanna, foo ko teg? Ku ñu miraasagul ni kañ ngay tàlli? Ah, yaa ngi ni toog, su ma la saagaa ndey doo xeex, waaye bu ma saagaa sëñ bi nga xaru. Lii laa sol, laab na ci man, jul na ngir Yàlla, kenn ma faale. Waaye sol jes ne gaare oto karina ani soppee sëñ bi nga million def ci taxaw di séntu pay bi Yàlla. Nga dee ñuy dugal bàmmeel, Yàlla na ko sëñ bi teeru.
sëñ bi kenn xamagul
Fu mu ne déggaguma ci Sénégal nit di sul néew ne Yàlla na ko yonent bi teeru. Sëñ bi rek mooy teeru. Seyduna Muhammad amatu fi yoon Sénégal. Dañ ne 95% musulman au Sénégal ñu ngi julli, jàng alquran, wasifa, lazim, gàmm, màggal, te jullit ñi rek a feebar. Pour hôpitaux yëpp jullit ñi rek a fa ne. Boo dee ñu ne yóbbu leen Tiwaawan, yóbbu leen Tuuba, kuñ fa sul aljana nga jëm. Fu ko Yàlla wax? Fan la ko Yàlla wax? Toog fii naan sëñ baa nga biir aljanna, lan moo la ci wóor? Lan moo la ci wóor? Man li may sàkku jaamu Yàlla yi, ku sukka ci sa xabru sëriñ wala boo julleetee ñaanal sa sëriñ njéggal ak yërmande. Loolu lay sekku sàkku bépp jullit. Boo dee ñaanal say néew, boole ci say sëriñ. Ndax gannaaw nangu nga ne Seyduna Muhammad dee na, ba nga naan allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ba nga naan sallallahu alayhi wa sallam, nangu nga ne papa dee na, yaay dee na, waaye sëriñ bi dafa làqu. Fu mu làqu? Fan la làqu? Man mii toog nag duma jël sama 20, sama ndékki matul, ma jël ko dem di ko jox sëriñ bi. Jéggi papa ak yaay, jël jox ko sëñ bi, mu jël lekk bëgg maa jiitu aljanna. Xel nangu na ko. Te Yàlla ne bala maa jox na fekk ndey ak baay suur. Léegi nag